Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama Oh, jël ba rëy na.
dal na ko. Da koo dóor mu kawoo, da koo dóor mu kawoo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na raak, raak, door mu daanu. La ilaha illallah mu la.
Maa ngi delloo ziar rek.
Naka lamb ji?
Sant Yàlla baax a baax.
Tey da nga ñëw seetaan si wala daa am ko andi?
Non, damaa ñëw seetaan si quoi.
Non, noo gisee lamb ji?
Waaw, lamb ji gisee moom lii baax na, waane moom lu des quoi. Simikaay CNG dafa war a defar simikaay, ndax simikaay mun gars yi mu ñu dànkale ko si benn place rek.
Waaw, day xat quoi.
Day xat ndax simikaay lamb la ñuy wax, waxuñu boxe, waxuñu leen, lamb la ñuy wax. Ku nekk dafa fi lay wax fi nga war a teg sa simikaay, war a teg simikaay, waane pour le place plat A, plat B, loolu moom yorul lamb de.
Ñu lamb xaw a sooxe, ñu toll ba jamono ji benn mbër bu mag wala VIP, ñu tuddee VIP, kenn bëriwu, benn bëriwu si. Sa gis-gis si loolu?
Waaw, xëy na promoteur yi amuñu xaalis moo tax. Promoteur amuñu xaalis, day waxaale mbëri pare, mbëri toog xaar leen, du leen gis, kon day yoru xaalis.
Sponsor yi daw, ku si mel ni Eumeu Sène ak Bombardier waxaale ba jubóo si kese te mënuñoo jot avance. Pour yow tey solution bi lan la?
Waaw, mooy promoteur yi dañuy wax lu ñu mënul rek, ndax ni ko ba ne wax li nga mën. Waaw, boo waxee li nga mën bu la ko laaj da ngay joxe, waaye boo waxee loo mënul ba laaj doo jot, ndax mënuñu basé wu rek si sponsor, sponsor, sponsor bi, déedéet. Dañuy génne seen koom-koom def ko si, comprend bu sponsor bu leen jaralee ñu jënd ko si yow.
Ñu gis tey si journal bi Jules Baldé Junior, ñu ne maanaam mun dafa mel ni wërgu yaram bi dafa xaw a aggravé waat, ñu gis ko tey si journal bi. Est-ce que tey mën nga ñu confirmer loolu?
Waaw, feebar dafa yëngatuwaat quoi.
Waaw, yal na ko Yàlla may tan rek.
Amiin, amiin, amiin.
Si kattanu Yàlla. Jaajëf. Père, ziar nañ la.
Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Père Abdou Bakhoum moom kenn dootu ko présenté si làmb.
Waaw, loolu de Yàlla dogal na ko. Waaw, loolu am na.
Tey ñu fekk la arène nationale rek, tey da ngeen am mbër, seen mbër buy bëre si wala da ngeen seetaan si rek en tant que amateur?
Waaw, dañoo ñëw en tant que Pikinois, arène bi nekk ci sunu koñ daanaka, muy loo xam ne lii war nañu ñëw dund si làmb rek, ndax du làmb moom da ngay toog rek ba sa mbër am combat nga doog a ñëw seetaan si. Dimanche passé rek am nañu benn élément bu bëre si, mais terewul itam dañoo dagaat suñu lépp, taal suñu oto ñëw seetaan si pour rek làmb ji gën a mën a réussir. Encore ñiy bëre itam xëy na du ñàkk suñu prochain adversaire nekk ci, looloo tax il faut ñu seetaan si làmb.
En tant que acteur de la lutte, bokk si ñuy doxal làmb, tey ñu toog ba heure bii nii combat bu mag mënul taxaw, pour yow lan mooy solution bi?
Ah, mais man li ma doon wax rek laay waxaat, man li ma doon wax rek laay waxaat. Làmb bu yàqoo ñu yaakaar sax la mbër yi la wala promoteur yi wala supporter, mais nekkul foofu. Làmb moo amatul recette, moo amatul recette parce que dafa am benn cour bu dugg ci dëkk bi. Wax naa leen ko, cour boobu tant génne wuñu ko, sponsor benn buy dugg fii boobaa wala benn agent d'affaires buy dugg fii dugal fi xaalis bu du am, parce que lamb itam sponsor a koy taxawal, sport a koy doxal. Même football bi ñuy jaay ay milliards ci àll yi du xaay boo xam ne bii rek da nga ñëw rek liggéey ko wala kenn kenn liggéey ko jox kenn mu lekk ko. Dafa am nu muy demee, liggéey la, business par business la. Nañu bàyyi loolu, suñu autorité xam loolu, bàyyi ni ñu liggéey si lamb ji dox, football bi dox, lépp dox, parce que bu loolu amul rek sport bi pour mu dox bi day sooxee. Parce que xale yi pour nga dajale fi tolloog 20 mën nga boole leen fi, kenn ku ne boo sañoon tey nekk roi des arènes, booy bëre si il faut nga am loo indaale. Benn ñu indil la sënk la indi la, wala ñu préparé la ca kër ga, wala nga am ay supporters pour ñëw. La promoteur yi amul benn mbër bu ñu tëgg te amuloo supporter. Benn nga mën a mobiliser, mën a ñëw bëre si, ñëw bëre si, am combat, amat combat. Boo mënta ba mobiliser, boo dàqoon ba nañ ci àdduna itam doo bëree. Donc loolu itam il faut ñu yóbbaale loolu.
Pour yow tey maanaam naka lañ mën a def ngir VIP mën a bëri, solution boo xamante ni tey bu ñu ko defoon ren VIP yi mën a bëri?
Ñu dindi levé affaire boobu ñu def foofu benn cour, xam nga réflexion la xaw ma, bu ñu ko génnee rek sénégalais yi dinañu mën a dugal xaalis, nit ñi mën a bëree. Mais tant que loolu nga ci dëkk bu sax sonn bëre du fi am jamais de la vie. Promoteur bu ci dugg da ngay génnaat rek, da ngay dawaat rek, parce que doo am sponsor bu la sponsorisé pour loolu. La pro am na mbër yoo xam ne bëri nañ ba pare, maa ngi dégg rek bu yàggul léegi voilà mo xam kii loo mu ngi déclaré na moom bon ba léegi des nañ ko xaalis. Waaw, parce que loolu xëy na boo ko wax, mais ku mel ni Eumeu Sène mën naa wax loolu, mais waxu dara, xëy na lu mel noonu mën na ko muñ, waaye du ñëpp moo na muñ loolu. Mbër yi bu ñu sañoon bu ñu bëree ba pare, lamb dafa metti, boo bëree ba pare da nga jox sa xaalis.
Loolu dara gënu ko metti.
Mais reliquat sponsor bi, est-ce que jaarewul tey ñu koy intégré si contrat yi dem CNG yow?
Xanaa bala nga régulariser nga gis ko, doo gis sax ku ñëw. Amul kenn ku ñëw. Bu fekkoon dañ leen a woo ne leen bàyyi nañ loolu, ñëw leen, ñu mën ko régulariser. Mais kenn amul sponsor boo mën a régulariser boobu yóbbu CNG. Loolu itam metti na vraiment vraiment, parce que bu ma sañoon daal loolu ñu génn loolu pour làmb dox.
Modou Lo dem na États-Unis de.
Non, yàgg na faa dem. Xëy na am na fa jabaram, mu nga fay dem. Mën na dem, mën na dem sax bu sotti, mën naa dem asi, mën naa dem fu ne, mais jotewul nag ak làmb. Am na fa jabar, war na ko dem seeti, parce que booba léegi mu ngi ci ñaareelam. Bon, boobaag léegi nag awa war na ko namm loolu rek.
Ama Baldé, gars yi di dégg si journal bi ne mu ngi wàcc INSEPS ba tey, pour lan moo tax demagul?
Non, da ngeen a yëgu rek. Moom itam waa këram a fa nekk. Bu ko neexee dem France, n'importe qui mën na faa dem, def fa une semaine ba 2 semaines, 3 semaines, dellu siwaat. Du loo xam ne lii luy tàggoo la, daa demee nangam nangam. Bu fa demee pour liggéey, day dem pour liggéey rek, ndax combat ku ko am da ngay préparer ni say morom rek. Ñëpp ay préparer ay combat, même mbër yu ndaw yi sax dañuy bëgg a dem préparer ji. Donc loolu xëy na boo combat boo xam ne gi dañuy jàpp date, ñii naa dina am ak ñii du am. Ñun ñaan nañ Yàlla ci kàttanu Yàlla lamb ji am, ndax jël depuis lors ñu jël suñu avance, jël seen avance moom indi ko. Ñun dañu jàpp ne rek nañu bëre ci kàttanu Yàlla.
Parce que normalement comme contrat moo leen léegi promoteur bi, yaakaar ne tey yéen remplir pour remplir seen part foo ngeen bëre.
Ah, loolu la wérante amu ci. Ñun ñoo ci war a nekk. Mbër bi def na li mu war a def. Ñun li ñu war a def mooy dem entraîner ci, préparer, xaar bés bi. Bu bés ba ñëwee ñu def li ñu war a def.
Ñoo ngi lay jaajëfal, père.
Jërëjëf, merci.
Doyen Cheikh Ngok, ziar nañ la.
Bëggee naa la, jëwrin.
Lu waral teewaay bi?
Waaw, xam nga lamb dafa bokk si ñun, te bu ñu entraîné ba week-end bi ñëw, dañuy ñëw seetaan si xale yi, parce que xale yi ñoom la ñuy jox sunu xale yi nga xam ne ñoom la ñuy bëreel. Te nag comme lamb ji dafa ñibbi si Pikine, moo tax te man xawma lu dul làmb. Bañ naa ko ba à part boxe wala yenn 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 comme judo wala ay aikido, affaire yooyu, sport de combat fu moom dama koy seetaani, rawatina lamb bi nga xam ne nag dafa bokk si man. Looloo waral sama teewaay tey.
En tant que tey acteur de la lutte, bokk si ñuy doxal lamb tey, lamb ñu toll ba heure bi mii, maanaam comme combat bu mag bu am yenn doyo amagul à part Siteu Papa Sow, sa gis-gis lan la si?
Waaw, sama gis-gis mooy il faut que, xam nga, dañoo ne gérer c'est prévenir. État bi daf si am part de responsabilité, muy le président Macky Sall mi nga xam ne moom moo ñu offrir bisu bii nii nga xam ne da koo def si li nga xam ne pour mbër yi la. Soo defee lu mel nii nag, mbër yëpp kontaan si, dafa laaj accompagnement. Gis nga tey gouvernement bi, l'état, su leen neexoon bu subaa làmb ji décanté wu, te mën nañ ko, nañu si jàppale. Ñuy jël wax ji di ko teg suñu loxo ministre muy Matar Ba pour mu jàppale ñu, joxal ñu ko ki nga xam ne moom mooy président, mu jàppale ñu, parce que ñun amuñu lu dul làmb, xale yi amuñu lu dul làmb, te làmb régulateur la. Li muy réguler si Sénégal beneen affaire la. Booy yi ñu ngi si école de lutte yi, booy yaa ngi si écurie yi di entraîner, di xaar te Yàlla tax. Kon nag ñooñu dañuy soxla ku leen accompagner. Kon le président ak sunu ministre tutelle muy Matar Ba, ñu ngi leen di demander solennellement, et le CNG, ñu jàppale ñu si sunu làmb ji, parce que làmb rek la ñu am.
Boy Niang am ñaari question yu journal bi di posé jamono ji ñëpp naan: Boy Niang a-t-il peur wala Boy Niang fait-il peur? Boy Niang a-t-il peur laay njëkkee. D'accord si benn kase ba si yàgg ne da koy yokkaat, sa gis-gis si loolu?
Kan moo d'accord si kase ba pare di ko yokkaat?
Li si lañ waxoon quoi, si ne nee nañ Jamaïcain jubóo woon nag waa kër Boy Niang, loolu la ñu waxoon, waaye dafa dem ba si digg bi mu yokkaat di laajaat 90 millions.
Mais est-ce que Jamaïcain moo wax loolu?
Loolu la journal bi bind, moo tax ma ne li journal bi bind.
Non, c'est-à-dire que ñun ak journalistes yi ñoo dëkk. Souvent dañuy chercher le faux pour avoir le vrai. Mais pour te dire que ne amul kenn koo xam ne waxtaan nga ak staff école de lutte Boy Niang ñu bañ lii wala ñu nangu lii. Pour parler nag mi ngi am, mais boo demee si marché aussi da ngay waxtaan. Si waxtaan la ñu nekk. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo gérer loolu, ñi ngi si nañ xaar rek. Bu fekkee ne war nañ bëre, incha Allah Yàlla dogal ko, dinañ bëre. Mais problème mu cachet du ñu tardeel, parce que dañoo ne baykat du gëj tool, te ñun ñi ngi entraîné chaque jour que jëfee. Kon bu ñu sañoon dañuy bëre wàcc si.
Février ba daanaka léegi mu jeex. Est-ce que yaakaar nga ne tey bu ngeen fa jëlee combat mën ngeen ko bëre biir saison bi?
Waaw, li ma la bëgg a wax mooy bu dee école de lutte Boy Niang, gars yi dañoo wax mbër mu ndaw du préparé, day pare. Ñun mbër yi ñuy yore yëpp ay mbër yu ndaw lañ. Boy Niang sax mbër mu ndaw la, comprendre nga? Kon nag ñun pare nañ. Boo ñu waxoon suba sax, bu ñu waxee ak yow ba d'accord, ñun pare nañ pour bëreel la suba. Di wax ne képp koo xam ne ñëw nga waxtaan ak staff bi, staff bi ubbi nañ seeni buntu. Focaliser wuñu si kenn, làmb lañ fi nekkal. Képp ku ñu wax koo xam ne ku ñu war a bëreel la, dinañ bëreel moom si kàttanu Yàlla korom ak.
Jërëjëf.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Joko njal a paax, jërëjëf.
Ezil yaay.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
En tant que entraîneur, jiite entraîneur yi, ñu toog ba heure nii combat bu mag amagul, mu ne wala à part Siteu Papa Sow, sa gis-gis ci loolu?
Manque moyen la rek, parce que sponsor yi daw moo waral lii. Mais bu sponsor yi ñëwoon rek, combat yi taxaw, parce que promoteur yi, sponsor moo leen di jàppale, te problème sponsor la ñu am, loolu rek la.
Pour yow solution bi, am na ñu naan ne na promoteur yi yokk seen loxo, am na ñu naan ne na mbër yi wàññi seen kese. Pour yow tey solution bi lan la?
Non, du problème mu yokk ak wàññi, parce que ku ci nekk xam nga li ngay jar. Promoteur yi tamit, ku ci nekk xam na loo attan. Kon bu ñu waxtaanee ci xel rek, lépp dellu si.
Mais am nga yaakaar ne daal maanaam situation bi dina décanté wu ba mbër yu mag yi wala VIP yi bëre ren?
Bu ñu ragalantewul seen biir, parce que mooy tonte bi moo tax ñu naan ay nanguñ ñoo fay wala li mbër yi di laaj dafa cher. Laaj lu cher, ragal laa ko gisee, parce que war a compétir, compétir oo ragal la. Ñi war a bëre xamante nañ seen biir, nañu bëre.
Loolu leer na.
Waaw.
Daa mel ni commencé nga entraînement nag, yaa ngi ko jël au sérieux.
Musuma arrêté entraînement sax, gars yi ñoo ma gisul woon rek.
Xëy na gars yi dañu gisul volume bi, mais daal yaa ngi liggéey daal.
Waaw, man noonu laa mos a mel, dama mos a wow, mosuma di ji quoi. Bu ma dem Amérique sax laay am yenn volume yi, mais su ma ñëwee fii dama koy liggéeyaat ba mu normal. Yeah.
Nga andi sa boy mu war a bëre spécial.
Waaw.
Gëjoon a bëre, jóge si defet.
Waaw, moom si defet la jógee, yaa ngi dégg. Maa ngi koy ñaanal defet boobu gëj fi. Yàlla may ko ndam, di féliciter Ama bu ndaw, Ama bu Yoff. Yàlla may na ko ndam par décision arbitre. Beneen yoon ñu liggéeyaat ko moom mu gën a am doole rek, nga xam ne arbitre du ko jox victoire, mooy jëlal boppam victoire am.
Mu war a bëre ak boy bu am tur, boy bu ës far bu jar.
Waaw, noonu la.
Loo koy conseillé?
Moom conseillé nañ ko ba pare kay, da dem appliqué. Yàlla suñu borom may ñu ndam rek, Yàlla rek la ñuy ñaan instant yi. Ngemb nañ, préparé nañ, entraînement nañ, saraxe nañ, récupéré nañ, indi nañu supporter.
Rek dégg naa 20 millions lay laaj pour bëre ak yow.
Ah non, kenn waxuma si dara nag.
Wala laajul loolu.
Fay nañu 25 millions, mu bañ. Mu bañ. 25 millions. Fallou Ndiaye fayoon nañu ko max moom. Moom mu bañ, waaw.
Mais léegi da bëgg na, léegi moom xaw ma ñaata lay laaj nag, waaye bëgg na ko.
Loolu problème am, loolu du sama problème man.
Mais yow instant bi Forza dégg naa mu lay laaj, seetaan nga loolu?
Waaw, moom na lijjanti non.
Nee na bëgg na bëre ak yow de.
Waaw, Yàlla baax na rek.
Nee na nag da ngaa ragal, xaw ma nu mu demee noonu.
Man boo xam Voilà, kon kay yéen mën ngeen kaa tontu.
Malick Niang moom ku ko xam-xam ne ragalul. Mais Bëgg a bëre bu mu bëgg a bëre ak yow.
loolu day neex Malick. Waaw, mais di ñaanal rek, waaw, promoteur yi, Yàlla may leen ay sponsor. Kon président waxtaan ak sponsor yi ñëw jàppale lamba.
Bëgg nga bëre ak moom?
Non, man bañu ma bëre kenn, yaa ngi dégg, mais ay toog foofu yor sa télé naan kii dafa ragal, maa ko gën a agressif ay combat foofu, bilaay walaay, waaw.
Bu combat bi taxawoon daal, moo xam ne lépp lépp dëgg la daal.
Ah non, du question dama koy xamal dara sax, du ma ko tëkku sax, mais moom sama combat moom du yomb quoi.
Du yomb daal.
Man damay bëre, damay xeex. Non, li ma war a bëre pour naxante daan naa ko si mbapat yi ba pare. Bëre dóor ak bëre xeex laay boole.
Yékini nee na maanaam que Malick Niang le maanaam si dynamique bi nga nekk nii dafa am nu mu demee. Yow looy wax ci loolu noonu? Yaay yaakaar naa seetaan nga interview bi.
Déedéet, seetaan ma ko, lu mu wax?
Waaw, invité nañ ko ITV daal, am na daal lu mu wax ci yow daal.
Waaw, lu mu wax lu ma xamul moom.
Nga ne maanaam comme que ne comme fi nga génn, ni nga génn écurie Ndakaaru dem fee seen mbokk ñi la wër, affaire staff daal bokk na ci li la xaw a handicapé daal, affaire staff bu baax.
Staff, sama staff baaxul quoi.
Encadrement quoi, boo xamante ni tey maanaam tey bu xam lamb, bu yàgg ci lamb, moom jàpp na ne boo nekkoon écurie Ndakaaru ba toll nii nii, dépassé nga niveau bii nii.
Waaw, dëgg la, c'est que xale yi ñoo tax ma jógee écurie Ndakaaru ñëw jàppale leen ñoom ñii. Mais affaire yi noonu la quoi, wërsëg moom suñu borom mi ngi mel ni sa loxo yi ni mu mel nii rek, sa wërsëg noonu la mel quoi. Maa ngi koy ñaanal gudd fan moom ak wér gu yaram.
Yaa ngi ree de.
Suma papa la, waaw, suma papa la.
Sama waay la nag.
Suma gaañ la man.
Dama koy sànni xeer chaque fois nag, chaque fois moom dama koy sànni xeer.
Da nga sànni xeer, man mi sax dama koy sànni xeer.
Koy sànni xeer moom.
Yóbbante yaxee del dem CNG réunion dal la fa nay dem CNG réunion bi.
Non, xam nga réunion itam dafa, xam nga réunion yi nag dafa xaw a doy waar. Réunion boo xamante ne mënoo fa dogal dara tam, xam nga daa xaw a doy waar.
Waaw, nay dem réunion rek, comme que moom dañ ko woo pour xelam lañ soxlaa quoi. Xam nga nit ñi moom say fans buñ la soxlaa fenn, CNG ay fansam lañ, moo tax ñu jël ko. Man mii jëluñu ma, jëluñu keneen, jëluñu keneen, yaa ngi dégg. Nay dem di leen jox xelam ak xalaatam, loolu rek. Ñun ay rakam, ay doomam, loolu rek lañ koy ñaanal mu gudd fan am wér.
Modou Dia ak Thiat.
Waaw, Modou Dia maa ngi ko fàttee ñaanal sax, yal na ko Yàlla may ndam si combat bi mu dëgmal. Gin tamit poulain bu ñu am yaakaar la, mi ngi nii, noonu la ñeme ñu entraînement, Yàlla may ko adversaire gaaw moom tamit.
Gin moom nee na ay at nee na stafam ñoo bëggul Ndiaye Tine.
Ñoo bëggul?
Ndiaye Tine.
Ay kii.
Mais gin nag rawagul Ndiaye Tine nag, war na mën a bëre ak Ndiaye Tine.
Kii ñëpp la mën a daan, incha Allah, nañ dem rek.
Modou Dia Thiat lay bëreel.
Kale?
Modou Dia Thiat la war a bëreel de.
Waaw, Thiat mbër la.
Am na ginnaaw de.
Am na ñu gën a garaaw ñooñu.
Am na ginnaaw de.
Ah mais Modou Dia amul ginnaaw, Modou Dia am na ginnaaw de. Waaw, baax na.
Waaw, kon daal que le meilleur gagne.
Ñu joxante rendez-vous foofu rek du.
Ñu joxante rendez-vous.
Modou Dia meilleur gagne.
Waaw, Modou Dia meilleur.
Modou Dia meilleur gagne.
Malick Niang nee na Modou Dia meilleur gagne.
Meilleur gagne, voilà.
Door na ko ale, dal na, dal na.
Ama Oh, jëli ba rëy na.
dal na ko. Da koo dóor mu kawo, da koo dóor mu kawo Mohamed. Xeex, xeex, ñu ngay raak, xeex, xeex. Ama song na raak raak door ci mu daanu. La ilaha illallah, mu la.